Je ne suis pas d'accord. Xëy na nag duma dara, mais am naa sañ-sañu joxe sama xalaat. Ñi nekk ñépp di simbu simbulu du lu ñu gëm seen démarche bi ñu nekk naan dañuy soutenir Farba Ngom. Alors daaw ñoo nekkoon ay demandeur ci ñu topp Macky Sall ak képp ko ànd ak Macky Sall. Gis naa fa ay ancien PDS, ay ancien APR, ñoom ñépp bokkuñu woon xalaat daaw nii doxalin. Mbaa yëg ngeen di Karim Wade ci élection présidentielle yi candidature Diomaye la jàppale selon ay kàddoom. Mbaa yëg ngeen ni waa APR PDS nekkoon seen noon ba ci coalition Wallu Yewwi. Waaye xamoon naa ni yàgg-yàgg daañu bokk ay intérêt ndax ñoo bokk li ñu leen di tuumaal. Dégg ngeen Serigne Mbacké Ndiaye li mu waxoon bi PDS di waaj a daanu. Ñii ma gis ak seen xol yu tàng yi, bis bu ñu daanoo ñun ñëpp ci kaso bi la ñu jëm. Kàddoom yooyu feeñ itam ci nguuru Macky Sall. Waaw, Macky wan na leen biddéewu bëccëg, toroxal leen, humilier leen, suufeel leen, doyadal leen, toroxal leen. Alors tey bi ñu nekkee ñoom ñëpp ci opposition bi, nee nañu dañuy défendre voleur de la République. Li ngeen di wax gëmoo leen ko. Dossier bi laalul politique. Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñu yoonam nekku ci politique. Waaw, lu tax Mame Mbaye Niang daw ak Mamour Diallo? Lan moo tax ñu bëri ñu wàññi leen aéroport wala ci yeneen frontière? Ku wóolu sa bopp bul dem. Boo assumé ni set nga donte tudd nañ la ci wàllu xaalis, toogal nga indi ay lay. Et man sax damay wax courage à Farba Ngom. Oui, parce que même yéen ñi di ko jéem a défendre, moo leen ëpp courage, moo leen ëpp détermination, moo leen ëpp fulla, moo leen ëpp jom. Waaw, ndax bu sàcc jotee sax am na ñoo xam dañoo am fulay sàcc lu ñor xom, waaye di sàcc xayli benn at ñaari at nga jóge pouvoir ndóol ñàkk ba xamatoo foo jëm. Moo tax tey ngeen taxaw di ko défendre parce que yéen a ngi séentu avantage yu ëllëg. Waaw, mais dossier boo xam ni laalul wàllu politique, ndax bu doon politique xëy na mën na teggi Tahirou Sarr, mais alalu askan wi kenn du ko fowee. Alors tey ñu bëgg ko soppi. Moo tax ma ni suñu kilifa yi bu leen précipité te bu leen jaawale seen cible. Bàyyi leen justice def liggéeyam, ngeen bañ a permettre kenn mu nekk di def ay simbu gaynde, moo xam activiste la, moo xam politique raté. Def leen seen liggéey comme ni mu jaadoo. Sénégalais bi nekkoon ko authentique démb am lu mu gëm, muy gestion bu leer ci position boobu ca la Sénégalais boobu nekk ba léegi. Te kooku mooy ki leen fal, mooy patriote bi gëm projet bi nga xam ni mooy nekk outil bi ñu follee woon Macky Sall. Macky mi nga xam ni gis ngeen yéen ñëpp rapport bi ñu génnee ci nguuram, loxo dem na gémmañ, càcc goo xam ni utaluñ ko soglaay, amuñu ci benn kersa mbaa yeres. Lu leen neex lañ ko doon defee, di jëmmal ñàkk fullaal ak ñàkk respecté askanu Sénégal. Yéen ñi tey benn lacrymogène dong bu tàkk, Farba Ngom mérito wu ko te jaru ko. Def leen seen liggéey ni mu jaadoo, bañ a permettre kenn muy xajamal liggéey bi nga xam ne soobu nañu ci. Parce que topp gaayu APR yi demande sociale la, ndax ñëpp xam nañu sàcc gi ñu sàcc ci suufu jàmbur yi, ci alalu jàmbur yi, ci alalu Sénégal, ci ak maa tey doon dund arrogance gu mat sëkk nag, kenn du leen tudd te kenn du leen laal. Lu leen neex def, ñu nekk Sénégal ubale ko mel nii ñoo ko donn, doon ay càppaaculi yoo xam ne amuñu kersa ci li ñuy def. Bu leen leen may mukk li ñu bëgg muy buzz. Kenn amu ci benn sikki sàkka. Balaa ngoon ngeen gis ñu fees dell inondé ay plateau ak i studio di jéem a défendre tey wut pexe bu ñu attaqué nguur. Nekk leen rek ci li ngeen nekk. Yéen gouvernement bi ngoon jàkkaarloo la ak point de presse, def leen ak presse bi ab jàkkaarloo, ngeen faram fàcce te leeral ndax am ngeen dëgg ba noppi. Li ngeen waxoon démb laataa ñuy génn rapport Cour des comptes ak li ngeen wax tey benn la, muy sàcc yi fi nekkoon jaawale seen poche ak alalu askan wi def lu leen neex. Tey jii am ngeen dëgg, rapport Cour des comptes moo firndeel li ngeen waxoon démb. Ñooñu sàcc nag faaw ñu leeral li ñu sàcc. Ñooñu jël alalu askan wi daañu ko leeral, daañu ko jubbanti. Bu ñu lijjantee ay plateau ki studio nag ngir di wax naka su dul noonu pour bëgg leen a def face, bu leen leen jox benn gëdd. Nekk leen ci li ngeen nekk, ñu guqi alalu askan wi. Ban responsabilité la Farba Ngom musa am ci gouvernement bu Sénégal? Benn. Lan la musa doon? Simple député. Dañ ko musa dénk xaalis? Déedéet. Et pourtant moo nangu publiquement ni am na ay milliards, ndax li mu wax ni am na ko ci ay kër, ku ko am yaa ngi ci ay milliards. Et moom dong la ñu wax ci médias yi ni benn yoon sàcc nañu këram ay centaines de millions. Moom dong moo tukki ñu teg ko loxo ca Tugal ndax devise bu sakkan bi mu yoroon. Farba Ngom am amam nëbbutuwul ci bépp espace bu ñuy dagge suuf, jël na fa tibb ba doyal ndax jege ñaale mag jege ñaale Macky Sall la. Waaw, benn carte visa dong la amoon.
Moom Farba Senghor mooy Macky Sall, boobu la bëggee gis-gis la, ba ma la woowee jot la, Macky nangul ko ko. Mu mujj nekk benn agent immobilier bu Macky Sall. Waaw, loolu lañ koy bàyyi mu sedd ba tax ngeen di accepter ay nit yu taxaw di perturber te naan bis bi ñu convoqué Farba Ngom dëkk bi dafay jaxasoo. Bu leen leen ko may, bu ñu taal pëna, bu ñu taal taabal. Farba day Sonko sonkolu. Lu tax ngeen koy permettre muy Sonko sonkolu? Dafa mën a nekk ci bokkul safin. Ah, da ngeen ni Ousmane Ngom, Ousmane Sonko moo ni woon Farba Ngom tey tey ngay mujjee campagne. Pourtant Farba Ngom moo ni woon Ousmane Sonko boo duggee Fuuta ma woon la biddéewu bëccëg. Ña fa teewoon Ousmane Sonko ñu dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Bu fekkee politique dong la ñuy wax, waaye sax faf dossier bii nag du dossier politique. Les ratés politiques ñoo ko bëgg a transformer ab dossier politique. Sénégalais yi dañu sonn, bëgg li ñu moom, ñu doxal ko doxalin wu jub. Bu sàcc dakkee Sénégal léegi ndóol jeex fi, ndax li ñu am ci ay recette bu diisee ci njaal benn bisa ngay ñëw mu woyof, ndax buñ ko séddalee ci na mu jaadoo réew mi ami infrastructure. Waaye dëkk bi amul benn jumtukaay, édifice yépp dañu leen di louer, di gën a feesal seeni ay poche, ndax yéen a tabax kër yi ba noppi di ko louer ci au nom du gouvernement. Sans compter xaalis yu dugg ko génn ngeen di déclarer te demewul na ngeen ko déclarer, di wàññi seen ay bor yu dugguwul nekk te bor yi dafa yokku. Ba ay rapport génn au niveau international li Sénégal mooy réew bi gën a endetté Afrique. Quelle honte! Amu leen ci gàcce yéen ñi jiite woon réew mi, Macky Sall ki gaayam. Alors tey ngeen ni kenn du leen tudd, mënoo leen a fexe ba dëgëral seen toogaay fii ci Sénégal. Dañuy continuer di leen retet. Da ngeen raté ci lépp, njàng mi, njàng mu kawe mi, da ngeen raté ci santé, raté ci ndox, da ngeen raté ci artisan, raté ci lépp. Wax leen ma la ngeen am ndam, xanaa ay bor yu sakkan ci ay projet yu amul njëriñ, ndax dañu koy fay suñu giiru dund ba suñu sët sax di ko fay. Et du lu bees, yeneen réew a ngi koy am ci ni mu gën a yombee, di ko savourer ni mu leen neexee, kenn contesté wul wala ngay diingat. Alors tey ngeen jeexal war a dem, ñu yëg na ngeen sàcc suñu alal, ngeen ñi duñu leen topp, dañu leen di topp ba Sàmba di ca demba. Mani événement woowu Farba Ngom ajewul taal lacrymogène. Da ngeen di prudent te jël seen ay responsabilité, am fulla te am détermination. Waaw, yéen a fal ñu fi nekk, da ngeen leen di gunge, jàppale leen pour ñu sàcc suñu alal ñu mën leen a teg loxo. Bu leen nangu mukk ñuy fawe suñu alal, mbaa ngeen jox sax Farba Ngom gëdd gu mu amul, du dem wuy ji et coow li jeex. Wax dëgg Yàlla, loolu moo gën a yomb. Xoolaat leen façon bi ngeen di doxalee ak Farba, parce que ay dossier am lijjanti ko yomb na lool. Wala daa am ñu tiit bokk ci enquête bi ni dina tudd ñeneen ba loxo dem gémmañ. Tout est possible, ndax dossier Macky Sall moom lawtanu wereyaan la woon, buddi ko taxul mu dee, te foo jaar mu teq la, te musiba dong la lay teqee, ndax lawtan gu ñu laxas ay ndég la. Cey Macky Sall ak nguuram duñ ko gaaw a fàtte ba mukk mukk ci àdduna. Te kat ay suqama nekk ci biir système bi fees ko dell. Dagg ngeen bopp bi de, mais danga jàng ci biir ba léegi mu ngi continuer di yëngatu. Prenez vos responsabilités ngir tàqali ko lépp lu bokk ci Macky Sall. Ça suffit.